Mansour Faye daal dina yëkkati ay kàddu, joxe xalaatam ñeel ni réew mi di doxee. La mu ca xamle moo di gouvernement bi dañoo tële, dañu incompétent. Dem na sax bay àddu ne que j'ai peur, pas pour moi mais pour li nga xam ne moom moo di réewum Sénégal, ndax jàpp na ne que ñi ñu dénk réew mi duñu ko mën a yore ca na mu waree, te tiit na bu baax a baax, rawatina les Sénégalais.
Man ba ma liiree mbir bi, dama takk samay weer, ma ne Mansour Faye dafa bëggoon bind « j'ai peur pas pour mon pays mais pour moi ».
Ah bon?
Moom loolu la waroon bind. Moom na tiit ci boppam. Mansour Faye na tiit ci boppam. Te moom it na xam ni bis bu ñu ko woowoon suba tamit, Sénégalais yëpp dañuy kontaan.
Du dossier bi ngi ñëw foofu force Covid 19 bi.
Ah.
Covid bi.
Ah, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Donc moom bokk na ci ñi nga xamante ni Sénégalais yi jaayante ngir la ñu jëlee fi état bi fi nekkoon. Ndax xamadeem ak ñàkk tegginam ak arrogant wa. Dem ba nga xamante ni demoon na. Man li mu ci gënoon métti nag, conférence de presse bi mu fi defoon, journaliste bi du ko laaj, mu naan ko boo ma ko waxatee ma porte la plainte.
Ma tëj la Babacar Fall lool. Mu ne ko boo ma ko waxatee ma tëj la. Boo ma ko waxatee ma tëj la, arrogant yow yaay tëj. Maanaam ñoom moom moo Farba Ngom. Boo ma ko waxatee ma tëj la la ko.
Dinañ ñëw ci yow, sëñ Modou.
Parce que
yaa jëwriñ doxalal.
Foo nga déglu rek.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc maanaam xam nga lan moo gënoon métti ci Sénégal? Ay nit yoo xam ne bu ñu bëggee falu, ñëw saraxu la, yalwaan la, ñaan la, ba fay la. Boo leen falee ñu beewu sa kaw. Mel ni ñoo la moom, mel ni ñoom daal ñoo la yilif. Ñoom am nañ sañ-sañ ci yow. Yow li nga leen dénk, boo koy jéem a xool di ko lijjanti sax, ñu jàpp la, tëj la, rey la wala dugal la ci kaso bi. Yow naka la Mass, man naka je ne comprends pas naka la Mansour Faye mën a défendre ni 2 millions de mètres carrés lañ ko mujj waxal la voilà.
Oui.
2 millions de mètres carrés.
Moom ak Marième Faye Sall.
Waaw.
Bëri na.
Léegi ci ban fànn la ñu war lañ ko war a mën a joxe? Te loolu xam naa lenn la ci liñ ko jox.
Te nee na bu amoon yeneen jël.
Te Ndar jeexal na ko moom koy am na yeneen te dinañ ko jénne. Ndar jeexal na Ndar. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc bu mu yàkkamti moom, bu mu waaxu. Li muy def nii yëpp day anticiper pour buñ ko woowee ñu ne politique la. Waaw, bu mu yàkkamti, mbir yaa ngi ñëw.
Fi ñu toll ba ñu leen dénkee motagul un an, est-ce que ab saytu wala comparaison mën na am ci googee mbir bay wax ne que ñii ñu tab yees dañu incompétent te defaguñu sax un an?
Ay waxu Mansour Faye day tax nga dóor sa doom. Moom moo incompétent. Moom ma nga xamante ni moom ba mu nekkee ci gouvernement bi ba nu mu fi génnee. Tu sais que Mansour Faye durant 12 ans wu Macky Sall yëpp ministre la nekk. Ministre la nekk.
Oui.
Comprendre nga? Te ay ministre stratégie rek la dañ daan, ay poste stratégie rek lañ ko daan jox. Xoolal poste Covid bi. Covid bi, yow association des transporteurs ñëw ne la dañoo bëgg jàpp ci liggéey bi.
Gratuit.
Wax ñu foo bëgg ñu yóbbul leen ceeb bi gratuit. Nga ne bëgguñu, dañuy fay.
Oui.
Loolu waxi nit la.
Doy na waar.
Jël oto bi di ko teg ci ay, di ko dugal ci ay oto mbalit lañ doon transporter affaire yi. Paa bu rafet boobu dëkk Tiwaawan.
Diop si.
Waaw.
Citation day ñëw de, citation. Day porte plainte waat de.
Ah, da ngaa rafet. Ah, loolu wax ma ñëw citation.
Jëwriñ nee ko.
Waaw, dëkk bi moom.
Jëwriñ nee ko paa yu rafet yi bari nañ.
Ku la yóbbu yow yóbbaale ma.
Yow loolu si yow.
Ku la yóbbu yóbbaale ma.
Da ngaa rafet yow nga yóbbu ma citation bi, da ngaa rafet.
Paa bu rafet, waaw, li nga wax.
Loolu moom mosuma koo gis fenn.
Paa bu rafet nga wax.
Waaw, paa bu rafet boobu.
Te paa yu rafet yi sax bari nañ fi.
Waaw, mais dëkk bi nag ah.
Doy na waar.
Maa ngi nuyu beneen paa bu kii bi, dañ ko yóbbu mu noppalu tuuti. Xam naa léegi moo war a génn de xanaa.
Bu génnee da lay tontu de.
Ah.
Paa bu la.
Bu génnee da lay tontu de moom.
Man moom garaawul, man moom. Man moom garaawul, man moom.
Doy na
Lu ñu war a wax Ousmane Sonko lu ñaaw nañ ma ko wax, garaawul. Parce que comprendre nga. Mais dëkk bi, xam nga mbaam lan lañ bëgg. Xam nga dafa am loo xamante ni dafa am, ñun ñëpp mën nañ juddundoo. Kii choisir nekk artisan, kii choisir nekk administrateur scientifique, kii choisir nekk artiste.
Mais cela veut pas dire que ni administrateur bi wala ki moom moo gën a muus artisan bi, wala moo gën a muus artiste bi. Non, du loolu. Xoolal États-Unis, xoolal fi mu toll Elon Musk. Xoolal ni mu financé ci campagne wu Trump. Ëpp alal ci àdduna bi. Musul nekk ministre, musul nekk député, musul nekk président.
Doy na waar.
Fal président, moom moo fal waa ji. Mais artistes yi tey jii, xam nga tey jii dañ xam nga fan la ñu waroon àgg ci Sénégal. Gouvernement bi am projet, projet bi mu demande financement, gouvernement bi ne financement bi du ma ko demander Banque mondiale, du ma ko demander FMI, askan wi laa koy demander. Comprendre nga? Waroon nañu àgg foofu ci état. État am projet daal ne askan bi yéen laa bëgg ngeen financer ko. Askan bi kenn ku ci nekk génnee li nekk ci ga génnee dara ci gafagaam jox gouvernement bi pour ñu financer projet boobu ngir askan wi. Foofu la ñu war a yóbbu askan bi, rapport boobu la ñu war a am ak askan wi. Mais waruñu am rapportu ngay wax ak askan bi mel ni yaa leen moom, mel ni yaa leen jënd, wala mel ni am na ki fi taxawoon wax ni d'ailleurs sax pétrole bi ku ci waxati dinañ la tëj. Qu'est-ce que c'est que ça, hein?
Doy na waar.
Mais hautain, tyran, agressif, indiscipliné, comprendre nga, ay baadoola yoo xamante ni démb tekkiwuñu woon dara. Ah nekk ay Camon Town ñëw xoslu ba Yàlla dénk leen dëkk bi. Comprendre nga, ñu bëgg a wëlbatiku am benn arrogance bi su suñu kaw.
Doy na waar.
Demoon nañ ba dëkk bi léegi kenn dootu la convoqué, dañ lay enlever. Boo defee poste reetaan ñu enlever la, boo defee poste critiqué ñu enlever la. Ay bandi taxaw ci dëkk bi yor seen jaasin di ko kii ci digg penc mi. Ba pare ñu terroriser ñu angle stratégique bu nekk, boo demee fekk fa camion gendarme wala policier. Transformé ba pare jiiñ ñu ay terroriste, jiiñ ñu ay terroriste, jiiñ ñu ay, ah mais c'est du n'importe quoi.
Doy na waar.
Comprendre nga? Léegi ñoom tey jii ñoom nañu xaar règlement de compte bi jeexagul. Règlement de compte bi nii, lii règlement de compte la. Du justice de.
Reddition des comptes.
Audition lépp la, édition des comptes, règlement des.
Non, règlement baaxul moom. Reddition des comptes la woon gën quoi.
Ñoom état bi ñoom ñooy def reddition des comptes, mais ñun.
Askan wi lu ngeen
Ñun askan wi règlement de compte la ñuy def ak ñoom.
Mbadou.
Affaire bi jeexagul de.
Doy na waar.
Bamba, ñun tiit yi ñu tiit Sénégal moo bari. Dañ daan def revue de, dañ daan def chronique. Boo génnee da ngay xool gauche, xool droite. Comprendre?
Nga xool fooy jaar ah.
Ngay dox ñu naan la ah yow yaay dox yow kese wóorul.
Doy na waar, doy na waar.
C'est Bamba.
Boo génnee di xool gauche ak droite.
Di xool gauche ak droite.
Ndax topp ñu la.
Oui.
Doy na waar.
Léeg-léeg nga jékki-jékki sa mbokk woo la. Léeg-léeg koo xam ne la wala ne la liste ñu war a jàpp yaa nekk ci kaw. Fais attention.
Yeah. Doy na waar.
C'est extraordinaire. Moo tax Mansour Faye bu mu yàkkamti, bu mu anticiper. Na toog rek, moom ñi ngi ñëw.
Voilà, am na solo sëñ Modou Mansour Faye.
Jëlee ci mairie bi tëj ko ci kaso bi.
Voilà, ñii ñu tabees jàpp na ne que dañu incompétent par rapport ak seen doxalin. Dem na sax bay wax ne que tiitul ci boppam, mais ci askan wi la tiit, parce que xam na ne ñii ñu tabb dañoo tële.
Contraire bi moo am, ci boppam la tiit waaye.
Tiitul ci askan wi.
Yooyu moom boppam la tiital. Xam nga ñii bu mu leen tiital, na tiital boppam. Xam nga yow boo fi nekkee ñu dénk la 1000 milliards. 1000 milliards, xam nga ñaata loolu ñaata la? Sénégal yi 16 millions, boo leen ko séddoo, boo leen ko doon séddalee ñaata la? Kenn ku ne ñaari ñaari saakoy ceeb te ñëpp amuñu xaalis boobu anam. Leer na ko nag, dina ko leeral. Jàpp ñu fi doomam jógee fii Dakar di dem Ndar, ñu fekk ci otom benn police 25 millions. Donc koo xëyul gontul.
Day liggéey de, dafa yor ay nag.
Xale bi. Mais xam nga foofu la moo tax xale bi doy waar. Ah sëñ bi, maa lay kii, xam nga la moo tax ma ne Mansour Faye, Mansour Faye muusul.
Bamba.
Xam nga la moo tax Mansour Faye muusul.
Soxna si bàyyi ma ak moom.
Comprendre nga? Xam nga la moo tax Mansour Faye muusul? Parce que yow ñu ngi fekk sa oto doom 25 millions. Mais liquidité boobu état da koy tere ngay dox ak somme bu toll noonu. Léegi alkaati bi, ok, ko violé na loi, mais sa doom moo njëkk a violé loi. Yow bàyyiwuloo ko mu sedd, nga dem di ko dénoncer. Loolu mooy wayul.
Dafa fuqale. Doom ji bi ko gars yi jàppee ak xaalis bi da ciy jël benn somme bu ndaw jox leen.
Baaru moo ko metti.
Loolu la doon ngaa fa ba yëf yi fiiti. Xam nga li muy wax noonu. Man ñii am naa ci ñoom ko xam nga lu tax wax naa ko démb. Nit ki bu dee daa doon ab baado la daan bay xa xam li ji jafe-jafe. Ñu nàmpatal ko ci diine ak taalibe. Mu di ko dund. Ñooy ñii damay am ci ñoom confiance. Man moom day tiital waaye du ñii fi nekk nii. Te ñii fi ne man am nañ bëgg nañ réew mi ak njub xam naa ko ci ñoom. Comme moom buy wax ne tiital boppam. Mënu fi woon a nekk.